أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazir baraay. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi tofal ci nuyoo bi ziar, di ci jiital Cheikh Seydil Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Jëwriñam sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamad Bachir, ñaanal ko sunu borom yàggal ko, wéral ko. Cheikh Mamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ni démb ci waxtu wi ñi ngi ci yoon wi jógee fi nga xam ni mooy Gabon. Gabon gi nga xam ni fa la sëriñ bi defe liggéeyam bu am solo boobu nga xam ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax na ni bi muy dem weer la, waaye bi mu dellusee jant la bu tiim àddina bi yëpp. Liggéey boobu nag nga xam ne foofu la ko Cheikhul Khadim defe woon, sëriñ bi joxoon ndigal ni ren ji waajtaayu màggal gi nan ko defee foofu sëriñ bi liggéeyoon liggéeyam ba Libreville, Lambaréné, Port-Gentil, Mayomba, bërëb yooyu yëpp ñu àndoon ak Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir ak délégation bu am solo. Daan ci ñëw incha allah ci kanam ca image yi. Moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko, wéral ko ba mottali yéeneem ak fas-fasam ci liggéey bi nga xam ni magam yi teg nañ ko ci loxoom te ñu koy liggéeyal seen maam Cheikhul Khadim sunu yaakaar. Di nuyu di ziar bu baax, gis ngeen image yi nga xam ni moo jàll léegi, ngir lu rafet loo gis rek lu ko gën a rafet dafay teew, muy diggante njabootu Cheikhul Khadim ak njabootu Seydi El Hadji Malick Sy. Ba tax na ñu ngi nuyu bu baax xalifa bi sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di nuyu porte parole am di rakkam sëñ Abdoul Aziz Al Amin, dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati léegi, ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick. Di jagleel nuyoo bu baax ak ziar sëñ Maodo Sy moom sëñ Abdoul Aziz da baax. Noonu la ñuy demee ba Louga, ziar Thierno Bachir Tall mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Omar gépp, ñi nekk Louga, ñi nekk Ndakaaru ak fu ñu fi mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jagleel nuyoo ak ziar doomam sëñ Cheikh Omar ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi jàppale Thierno Bachir ci liggéey bi nga xam ni mooy dajale ak di taxawu saa su nekk njabootu Cheikh Omar. Noonu la ñuy demee itam ba Ndiassane, nuyu Cheikh bu Mohamed Kunta ak njabootu Ndiassane gi yëpp, nuyu xaadir yëpp. Bu nu tuddee Chérif Bounana xalifa bi, mel na ni tudd nañu mbooleem njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, tudd itam njabootu xaadir ak yëpp, fàttewuñu njabootu Cheikh Dee Calaw Seck. Ñu ngi nuyu xalifa bi, di nuyu suñu nijaay itam sëñ Maxtaar porte parole bi ak mboolem njabootu xaadir ak yëpp. Noonu la ñuy nuyoo Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général des Layènes, ak mboolem njabootu maam Limaamu, di leen ndokkee itam ci xew-xew yi ñu jógee, muy anniversaire am boobu, bés bi nu jagleeloon itam Chérif Ousseynou. Yooyu yëpp ñu ngi leen ci ndokkeel, xam naa daan ci ñëw ci jamono yi ñu jëm incha allah, ci àjjuma yi ñu jëm, indi leen ci ay extrait incha allah, ànd ak suñu réalisateur Lay Maxtaar. Noonu la ñuy nuyoo di ziar itam njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, ziar bu baax xalifa ya fa nekk, xalifa Madina Baye sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak jarbaatam di imam bi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, di fa nuyu di ziar itam sunu buntu foofu di sëriñ Abdoulahi Muntaxa Niass, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd yi nga xam ni ci lañ nekk, muy muharram. Noonu la ñuy demee itam ba lew na ñaseen, fekk fa seen doomu baay yooyu, njabootu maam xalifa bi Alaaji Ibrahim, imam ba sëñ Arabi Niass ak mbooleem njabootu maam Abdoulaye Niass gépp, ñu ngi leen di ziar fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Noonu la ñuy nuyoo ziar itam waa Thiénaba. Tey jii ñu bokk ci ñi nga xam ni dañ leen di dalal incha allah, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck yabal leen fi. Balaa yàgg incha allah daanu ñëw bokk ak ñun jataay bi ngir ñu war a waxtaanee xew-xew bu am solo boo xam ne dana am foofu ca Thiénaba. Ñu war a waxtaanee nag maam Amadou Ndack Seck.
Ak liggéeyam. Noonu la ñuy demee itam ziar sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mboolem waa Madina Gounass, di leen ndokkeel itam bu baax ci weer wi nga xam ni ci lañ nekk. Nuyu ziar waa Guet Ardo, sëñ Aljuma Ba, di ko ndokkeel moom it bu baax. Di nuyu di ziar bu baax itam sëñ Muniru Njegen ca Kees ak mboolem njaboot gi. Ziar waa Dabaay, xalifa bi sëñ Bachir ak mboolem njaboot ji nga xam ni ñoo nekk foofu ca Kees. Kees moom saa suñ fa duggee ziar sëñ Saliou Touré ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni itam ñoo nekk foofu ca Madina Fall, ndax Kees moom bokk na ci dëkku Cheikh Ibra yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax ci ajuma ji, di leen ndokkeel bu baax a baax itam. Di ziar daal fépp foo xam ni jullita nga fa di seetaan seen Télévision Futurs Médias, te ajuma ju nekk 3 waxtu ba 4 ñu nekk fii jàkkaarloog yéen ngir xew-xew yi nga xam ni mi ngi am ci sunu diine ji nga xam ni mooy lislaam, waajtaay yi, jëmmi xew-xew bi itam, ak bu jàllee ñu dëkk dikkaat ceeg yéen am yu leen ci fàttali. Ba looloo tax Gabon gii nga xam ni fa lañ demoon, dañuy ñaan sunu réalisateur mu am lum nu ci indil rek. Gis ngeen noonu mosquée bi nga xam ne moo nekk, jumaa ji nekk ci fi ñuy wax Montagne Sainte. Montagne Sainte nga xam ne lu jiitu sëriñ bi ñi ngi ko doon wax montagne de la sainteté, nga xam ni tund la woon woo xam ni ñoom seen ay nit boobu daanaka ay animiste ak yu mel noonu rek fa nekkoon. Ñoom ñoo daan nekk ca tund woowu. Bi sëriñ bi ñëwee itam foofu lan ko boole woon nag 12 soldaar yi ak ñaar ak officier bi nga xam ni moo waroon joxe ndigal ñu tiire ci kawam, ñuy 13. Moo tax sëñ bi di wax waxa bali waxa bu fii sulaasa, ngir junju xew-xew boobu nga xam ni amoon na foofu. Waaye Yàlla mi nga xam ni moom faroon na ko, àndoon ak moom, boole kaak ñooñu mu wax ni ñoom la àndaloon ba muy dem, ndax ba muy dem lay wax naan asiru maal abraari xiina asiru. Waaye xam ngeen ni ci biir xasida googu itam mi ngi ciy wax naan rafixu kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduru. Kon ñooñu mu àndaloon tax na pexe bu tubaab yi mësaan def rek mu mucc ci, te xamuñu woon ni ahlu badrin googu mu àndaloon te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jiite woon ko, àndoon ak alxuraanul karim, looloo tax looloo ko doon aar diirug li mu nekk Gabon gi nga xam ni bërëb yi baree bare dem nañ ca. Ngeen jàkkaar loolu noonu jamono yi nga xam ni ñi ngi tàmbali marche dox bi nga xam ni dañu jógee foofu di Montagne Sainte, jumaa ja nekk fa. Di sant bu baax sëñ Cheikh Amar mi nga xam ni mottali na yéene Cheikh Mamadou Mourtala, góor yàlla. Te at yi ci gannaaw rek gisoon ngeen sëriñ Mamour taawam bu baax bi di yaatal liggéey bu baax a baax, moom it àndoon faak mbokk jullit yi ci Sénégal gépp, ñu ubbi woon jumaa ji nga xam ni mooy jumaa Montagne Sainte. Fi la marché bi di doore nag, ñu jóge fa dem fi nga xam ni mooy embarcadère, premier embarcadère nga xam ni 1895 bi sëriñ bi jógee Dakar ak fi mu jaar yëpp, fii la jëkk wàcc. Foofu la waxee itam yasaralil muna la daa limbar wali man xaadali maa xaaba an kulli wali, nga xam ni la ko Yàlla defal foofu fàddu na bépp waliyu. Xam ni kon loolu ko Yàlla defal moo indi tey jii foofu ñu ko doon sonale, jumaa ji mel ni nekk fa di jumaa joo xam ni njabootu Cheikhul Khadim ñoo ko yilif. Embarcadère googu nga xam ni fa la jëkkoon wàcc, fa la marché bi di dem. Dana dem itam fi nga xam ni mooy trésor public, ndax sëriñ bi bi ko fi tubaab yi jëlee dañ ci boole woon ci procès verbal bi 1895 bi, dañ ci boole woon pension alimentaire boo xam ni danoo doon na toll ci 10 dërëm weer wu nekk. Lan ko fa jëkk jox nag, foofu la ko suul ci 2 weer wala 3 yi nga xam ni fa la ko doon sànni wàcc sax la ñuy wax. Waaye baatin bi tax na tey ji mooy trésor public. Fi mu jëkk jullee itam tey ji daan fa faral di julli lu bare, moo jàkkaarloog fi nga xam ni mooy mémorial Léon Mba bi jëkk nekk président bi. Waaye jumaa ji nu jëkk def ca Gabon itam te Alaaji Ndari taxawu woon jumaa jooju, moom mooy mosquée centrale, foofu la sëriñ bi daan jullee. Kon mbiram ci Libreville dara neenu fa. Noonu nag ngeen gis dox bi noonu ak lu bari ci njaboot Cheikhul Khadim gi. Seen ngeen noonu sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamed Fadal, sëñ Bassirou Mbacké Porokhane, sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Baara moom sëñ Abdoulaat moom Cheikh Mamadou Lamine Baara, sëñ Khadim moom Cheikh Seydil Mokhtar, ñu baree bare àndoon ak Cheikh Mouhamed Bachir Ci kër Sëñ Tuubaa yëpp, mën nañ daanaka kër Cheikh si. Incha Allah daan ci ñëwaat ca kanam ci yeneen image yoo xam ni gannaaw marché bi itam daan am yeneen yu ñu leen jukkil fii leeg ñuy waajal nag spécial boo xam ni incha Allah lépp dana jëm ci fi nga xam ni mooy Gabon. Xam naa léegi Laay Maxtaar, da ngay dem rek ci conférence bi, ndax dem gi ñu ngi ko tuddee woon conférence internationale ngir waajal Màggal Touba ak caravane bi nga xam ni itam waajal màggal. Gis ngeen noonu saalu conférence jamono yi sëñ Mouhamad Bachir di ñëw, moom Cheikh Abdoul Khadir, ci ànd ak nag mboolem waa Gabon gi yëpp ci njiitu Sëriñ Baraka mi nga xam ne moo nekk ci boppu taalibe yi, ànd ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Gabon, ñoom sëñ Fallou Bousso, ñoom ñëpp àndandoo ci liggéey bi. Mboolem daayira yi, daayira Batavia Matlaboul Fawzeyni, daayira Galas, ñoom ñëpp, daayira Hizbut Tarqiyyah bi nekk foofu, ñoom sëñ Maxtaar, ñoom ñëpp àndandoo jàpp ci liggéey bu baax a baax. Njabootu Cheikhul Khadim gi nekk foofu itam, ñoom ñëpp ñëw. Seex si ni ñu ko waxee, gis ngeen noonu maam Cheikh Anta mi nga xam ni maamam moom fekkoon na Serigne Touba fii ci Gabon, gis ngeen ko noonu moo Cheikh Ahmadou Bachir. Xam ngeen ni itam Serigne Modou Lo Dagana moo jëkk ñëw sax fekk Serigne bi Lambaréné diir bu gàtt. Serigne bi ni ko itam boo demee na Cheikh Sidil Mokhtar ñëw. Cheikh Sidil Mokhtar bi mu ñëwee fekk Lambaréné jamono boobu itam dajeek àpp bi mat, Serigne bi ne ko dellul ngeen waaj ndax balaa yàgg danaa ñëw. Salle bi nag fi lañ doon defee conférence bi nga xam ni mooy ren conférence bi nu jagleel wàccaayu màggal gi. Xam ngeen at mu njëkk mi ñu ngi ko defee woon France, Paris. At ma ca topp ñu defe ko fi nga xam ni mooy Italie, defee woon ko Milan, defee ko itam fi nga xam ni mooy Montréal ca Canada, defee ko New York ci Amérique. Biñ ca jógee itam dellu soit Europe, defee ko fi nga xam ni mooy Madrid ci Espagne. Daaw ñu defe woon ko ci Scandinavie bi, boole woon dëkk yooyu yëpp, ñu dajee Danemark defe fa conférence bi. Ren ji ñu war ko defe, ñu defe ko fi nga xam ni mooy Gabon. Mu àndoon ak caravane boo xam nag dafa topp bërëb yi nga xam ni sëriñ bi demoon na ci Gabon. Kon xam naa léegi dañu am ay gan, daanu gën a yaatal tukki bi ak la fa xewoon lépp. Léegi waaw, invité yi mën nañu daal di yegsi, ñu dalal leen, ngeen di xool image yi nga xam ni mooy image yu Gabon yi nga xam ni moom la leen seen télévision Futurs Médias jëloon li woon, àndoon ak ki nga xam ni ñi nga xam ni ñooy comité d'organisation Magal Touba, te Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir nekk ci bopp bi jiite ko, waaye ànd ak ay doomam, ay jarbaatam, ay rakkam, ay magam, ñoom ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi, seex sépp jàpp ci liggéey bi, rawaate na sëñ Abdou Ahad Mbacke, sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo nekk ci bopp commission culture ak communication. Liggéey bi mu indi ci ay innovation yu am solo, lépp ànd ak Cheikh Mamadou Bachir. Luñ ci waxtaanee ba xalaat ki itam toog ci waxtaan ka ak sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, waxtaan ka ak Cheikh Seydil Mokhtar, sëriñ bi joxe ci ndigal ñu def ko. Kon lépp loo xam ne taalibe def na ko ci rek, na xam ni mi ngi ko defee ci kaw ndigalu sëriñ bi, gannaaw bi nga xamee ni xalaat yi génn na ci Cheikh Mamadou Bachir, jaar ci sëñ Abdou moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu xalaat defin nga xam ni dem na ay yoon fii ci Gabon ngir waajal bés yi nga xam ni gis ngeen mbooloo mi itam ni mu takkoo ci waajtaayu bés bi nga xam ni mooy bésu Cheikhul Khadim bi nga xam ni ñu ngi koy séenu incha Allah ci mujjug weeru novembre bi ñuy waaj a tàbbi, le 30 ba le 1er décembre, mu war a dëppoog 18 safar 1437, muy 18 fan ci weeru safar incha Allah 2015 bi. Ñun ñëpp ñu bokk waajal bu baax a baax, waaye di sant nag mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Gabon yëpp. Ñun ñi demoon ngir taataanal mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi fu ñu nekk ci àddina bi, jàppale nañu bu baax ci liggéey bi ba nin ko yéenee woon ci wàllu image yi, wàllu wax jeeg yëpp, jàppandal yu am solo am na ci, ba tax na mbooleem daay taalibe yi ñu ngi leen di ziar. Gis ngeen noonu imam bi sëñ Sayel Fall ak sëñ Baraka mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Buñ ko tuddee rek day mel na tudd nañu ñëpp, tudd daayira Soxna Jaara ba nga xam ni sunu ay jigéen a nga fa, ñoom Soxna Ayda Gueye, Nday Maane nga xam ni këram ñu ngi koy ziar bu baax, ak borom këram sëñ Cheikh Gueye. Këram lañ doon toggee xéewal yi saa su nekk, dara manqué wul. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, ak mboolem mbokk taalibe yi nga xam ni nekk nañu foofu ci def fa taxawaay bu am solo ci bés yi nga xam ni ñi ngi ko doon amal ca Gabon. Mu tàmbali woon le 22 ci weer wi ñu nekk, jeex démb ci le 29 bi. Kon xam naa ñu indil nu yeneen image, bu ko defee sunu gan yi yegsi, njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, ñu ñëw fii ci ndigalu xalifa bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Bu ñu mënee dugal benn élément, bu ko defee ñu dalal leen, waxtaan ak ñoom ci waajtaayu xew-xew boobu war a am fi nga xam ne mooy Thiénaba. Sogaa dellusiwaat ak yéen, dalalaat itam. Xam ngeen ni ñi ngi waajal màggal Daaru Xuddoos tey jii, màggalu Serigne Mbacke Bousso ca Guédé. Seen télévision Futurs Médias defaloon nañ ci plateau fan yëpp itam, yéen a ngi doon seetaan yëgle yi. Tey jii nag la màggal ga, équipe bu télévision bi ma nga fa. Waaye xam ngeen ni tey jii itam dana am sax ñu jaaxle ñi ma gis ma toog nii jàkkaarloog yéen. Waaye bu ñu jógee fii rek, ñi ngi ci yoonu Xelkom, am nañu ñu fa jiitu ji, mbokk taalibe yaa nga fa. Jot naa sànq rek Fallou Galass Sylla mi ngi ma naan bu ngeen yéexee tuuti rek lu bare du ngeen ko fekk, ndax Daaru Salaam moom dafa mel na démb lañ tàmbali wala bërki démb. Ba tax na lan leen sase woon bu doon ñett ñaar ña moom féetale nañ ko boor. Ba tax na kon képp koo xam ni yaa ngi war a dem Xelkom rek, boo yeboo daal di fabu, ndax bu ñu yéexee tuuti rek duñ fa fekk dara ci liggéey ba. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di leen ci soññu baax a baax. Ñun bu ñu jógee fii rek, incha Allah, dañu daal di waaj nañu ba noppi. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp, di soññiwaat itam ci ni ma ko waxoon léegi, nga xam ne daan leen dalal ñoom it tey ji, muy waa Daaru Xuddoos. Gis ngeen élément bu am solo bi nga xam ni jàll na lu jiitu seen émission xew-xew diine ji. Sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ni mooy président comité d'organisation Magal Daaru Xuddoos, innovation yi mu ci indi, ñu war ci waxtaanee Seydi El Hadji Malick Sy, jaar-jaaram ak liggéeyam, dem noonu ba ca dëkk ba Tiwaawan, sàkku ca ndigal, waxtaan ca ak ñoom. Mu nekk lu rafet luy gën a boole njaboot gi, te loolu mooy bëgg-bëgg Cheikh Seydil Mokhtar, ndax moom gis ngeen fa waajuram ya tegoon seen tànk rek fa lañ teg seen tànk. Ndax Sëñ Abdou Lahad waajuram moom mës na wax ni diw murit la, diw xaadir la, diw tiijaan la. Dafa mel na nga ni ñett ñu bokk ndey ak baay, kii ñuul, kii xees, kii xeereer. Ñett ñooñu nag bu ci kenn bëggee rocceeku tam morom ma dafa yeewul, waaye na xam ne loolu kenn du ko mën a jàpp, ndax ñett ñu bokk ndey ak baay moom ñoo bokk lépp. Te sunu borom nee na innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ba tax na kon ñun ñoo bokk lépp, benn bopp la nu, jullit yëpp benn la nu. Turux yi moom yoon la yuy jëmale ca Yàlla. Yoon nag moom kenn ku si nekk mën nga taamu yoon wi nga xam ni moo la gën a jubu, nga jaar ca ngir yegg fi nga xam ni mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tax na kon muy lu rafet, lu am solo loo xam ni ñëpp ñi ngi koy rafetlu. Képp ku bëgg lu baax yaa ngi koy rafetlu, te xam ni jullit yi saa su nekk lu leen di dajale moo gën fuuf lu leen di tasaare, ndax tasaare bi moom néew doole rek lay indi. Te noonu lislaam yi saa su nekk ci pexe yooyu la nekk. Réew léegi ñi ngi ñëw sax ba dëmmal sunu réew yi, jaxase jullit yi ak féewale leen. Génn na léegi, jóge na sax ci réew yi ñu ko xamee woon, ba mi ngi ñëw ba ci suñuy frontière. Ñun nag liñ ci musal mooy mag ñi nga xam ni dañoo boole woon def benn diine, jaraloon lu nekk. Sëñ Tuubaa mi nga xam ni jaraloon naka bakkanam bi nga xam ni tax na fu nekk yóbbu nañ ko fa ci àddina. Gabon gii ñu demoon, mën na ni li ëpp ci nit ña fa nekkoon kenn ànd dañ daan toll diggante yoo xam ni kenn du ci ànd ak sa sago ngir xalaat rek en 1895 nan la fii meloon. Ba bi ñuy waaj a dem Mayomba, nga xam ni disposition yëpp jël nañ ko pour war a dem Mayomba, waaye jaww ji gàntal ngir temps boo xam ni baaxul, temps boo xam ni bu tawul niir yi tax na doo mën a wàcc, avion dafa mën a wàcc. Yooyu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ne tax na nañu yéene woon caravane bi yegg ba Mayomba sax ñëpp demuñu, donte nag am na ña jiitu ji woon jëloon ay oto dem nañu, waaye ñun ñi waroon dem ak avion danoo mujj annulé Mayomba bi ngir jafe-jafe. Kon xalaat leen kon 1895, 120 ans lu ko jiitu booba, kon Mayomba nan la meloon, dem fa nan la doon mel. Kooku nag li ko lislaam jaraloon, loolu bokk na ci li aar, mën nañu wax ni sax moo aar sunu réew mi ba fi ñu toll nii, ak ñaanam yooyu nga xam ni dafa daan wax ni da daan tegginal, waaye moom saa yu mësaan tàllal loxoom di ñaan rek da fekk lu ko sunu borom may ba noppi la. Ba bi muy ñibbisi, xasida yi nga xam ni taalife na ko foofu ca Lambaréné, incha Allah dana ñëw ci élément yi nga xam ni ñu ngi leen koy waajal. Mi ngi ciy wax ijaru jooyi ilaa xaw mi sahadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Te bi muy dem, xam nga dafa ne woon sababa ay bëti an Allaha arada anala min hujaa wa an akoona xaadiman fi daw mi ak wa an akoona itam shafian li xaw mi. Kon ñaar ñooñu nga xam ni bokkoon na ci mission bi taxoon muy dem, nekk xaadiman fi daw mi. Ku nekk tey jii foo bindoon leetar ci àddina bi ni ci xaadimu rasul la jëm, ci Sëñ Tuubaa gi lañ koy indi, Cheikh Sidi Muxtaar lañ koy jox. Kon xaadiman fi daw mi moom am na grade bi, waaye shafian bi xaw bi, shafian li xaw mi bi itam loo xam ni nation, xam nga xaw mi moom nation la, waxul murit, waxul xaadir, waxul tijaan, waxul ñëpp la wax. Kon texe xeetam yëpp ñi ngi ci biir loolu.
Kon ñu ngi koy dollee sant, di ko ñaan sunu borom mu fayal nu ko bu baax a baax, Cheikhul Khadim, ci stabilité sociale bi nga xam ni ak dal gi nga xam ni am na ci réew mi, di ko sante bu baax a baax. Gis ngeen Laay Maxtaar war nañu léegi PC conférence bi, mën nga ko indiwaat. Gis nañ ci délégation bi ni mu amee woon solo. Gis ngeen ñoom sëñ Mahmoudan moom Cheikh Abdoul Ahad, gis noonu waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaye, Cheikh si ni ma koy waxee noonu léegi, waa kër sëñ Massamba Diop Sam ña nga foon, doomu xalifa bi sëñ Cheikhouna, doomu sëñ Abdourahim. Gis ngeen noonu ay doomi sëriñ bi, ay jarbaatam, waa kër sëñ Cheikh Say, sëñ Modou Mahfous, fu nekk rek njaboot gu nekk ñëwoon nañu teewe si li nga xam ni mooy xew-xew. Gis noonu waa kër Cheikh Issa Diène, sëñ Chouaïbou Diène, ñoom it ñëwoon ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir. Gis noonu sëriñ Cheikhouna Mbacké mu dend ak sëñ Bachir moom sëñ Abdou Latif, sëñ Cheikhouna Mbacké, sëñ Khadim Mbacké mu sëñ Moussaïn dend ak sëñ Cheikh Fatma Mbacké moom sëñ Moustapha mu Cheikh Bachir, sëñ Ahma Mbacké mu sëñ Modou Bousso Dieng, gis ngeen ko noonu, ak sëñ Khadim Mbacké, xalifa sëñ Mahmoudan, xalifa sëñ Mahmadan Xarilo, sëñ Ahma Ndiaye mu teewal mbooleem ñi nga xam ni ñooy waa kër sëñ Ndiaye Guédé, sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wudoot, sëñ Ibrahima Faye. Mbooloo mi fu nekk daal jóge woon nañ fa ànd ak kër gu nekk rek, sëñ Bàcci Diop buñ ko tuddee tudd waa kër sëñ Mbacke Diop Kalsaan gépp, sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Alaaji Baara, gis ngeen ko noonu, Maître Diop coordonnateur, moom it taxawu Cheikh Abdou bu baax a baax ci liggéey bi nu mu gën a rafete. Wax dëgg yàlla, sunu mbokk jullit yi nekk Libreville itam ngeen gis leen noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci taxawaay bu am solo bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ba réussite bi am ci Gabon, nga xam ni jiitu na fi ñëw waxtaan ak mbokk taalibe yi ba ñu xam ni mbir mi mbirum sëñ Touba la. Ñoom ñëpp itam daal di ànd, kenn ku nekk jàpp ni yëf yi sa yëf la, ba réussite bi mu am. Wax dëgg yàlla, sëñ Alaaji Géey nga xam moom ñi gën a yàgg Gabon googu, moom it yàlla defal na ko tawféex. Montagne Sainte, bëgg gi Montagne Sainte ak seen xeeñtu sëñ bi tax na kër gi mu am ci Libreville mi ngi sës noonu ci fi nga xam ne mooy jumaa Montagne Sainte. Sëñ Moustapha Diatara, gis ko noonu, moom it Alaaji Ablaye Mbaye Touba Pex. Sëñ Moustapha Diatara xam ngeen ne mooy conservateur u Daaray Kamil. Gis noonu itam sëñ Mbaye Dieng nga xam ni mbokk yi nekk foofu di taxawu ci liggéey baax a baax. Professeur Cheikh Anta Babou nga xam ni dafa jógee ba Gabon, sëñ dafa jógee ba États-Unis, sëñ Fallou Bousso spécialiste Gabon. Sëñ Cheikh Awa Balla Gueye, gis ngeen ko noonu, moom it borom xam-xam yi nga xam ne àndoon nañu ci délégation bi, sëñ Abou Mbacke moom sëñ Bassirou Mbacke, sëñ Bassirou buñ ko tuddee xel yëpp dem ci soxna Fatija, sëñ Bassirou Mor, ñoom ñëpp def fa ay exposé yu am solo. Sëñ Abdou Samad mu sëñ Modou Fati Xari teewal waa kër sëñ Massamba yëpp, waaye xam ngeen ni moom it ambassadeur itinérant la, teewal na président de la République ci délégation bi nga xam moom la président yebal te Arona Coumba Ndoffène Diouf jiite ko, ànd ak sunu xarit, sunu wëlëre sëñ Cheikh Mbacke Sakho, moom it di conseil spécial président ci wàllu diine. Ñoom ñëpp def ànd ak ki nga xam ni mooy ambassadeur bi, Ajaratu Sawjatu Ndiaye Diop, ñëw teewal président ci xew-xew bu am solo bi nga xam ni gis ngeen mbooloo mi ni nga xam ni noonu la tolloon ci salle de conférence bu mag bi nga xam ni nekk na ci Libreville. Góor ak jigéen ñoom ñëpp àndandoo ñëw fekk si Cheikh Mamadou Bachir ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar, ñu dundaat, ñu nafaraat jaar-jaar bi nga xam ni moom la sëriñ bi jaar fii nga xam ni mooy Gabon, rawaate na état bi nga xam ni mooy Libreville. Fa lañ defee conférence bi. Daan leen indil incha allah image yu Lambaréné, daan leen indil image yu Port-Gentil, rawaate na Cap Lopez bi nga xam ni sëñ bi escale na fa timis ba fa Cheikh Mamadou Bachir jiite. Yooyu yëpp incha allah daan ci dikk ak yéen. Gis ngeen noonu Cheikh Ibrahima Fall Lamp bokkoon moom it ci délégation bi ak mbokk taalibe yu bare bare, rawaate na waa Libreville. Kon xam naa rek ñu indil nu sunu gan yi, bu fekkee amul benn yegsi nanu, ñu ñëw ñu def plateau spécial bi nga xam ne wala ñu tegal nu benn ci yëgle yi, ndax émission bi xam ngeen ne itam da ciy bokk di indi yëgle yi nga xam ni moom mooy xew-xewu diine yi am ci sunu réew mi. Kon bu fekkee benn appel jekk na, ñu tegal nu ko. Ba tey ci yëgle yi, ñi ngi soxna Asta Waalo Mbàkke moom sëñ Mahmoudan Jobbe mi ngi waajal bés bu am solo fi nga xam ni mooy Pikine, tali bu bees, en face école 10, muy école sëñ CM sëñ Fallou Diop. Mooy mi ngi koy ànd ak itam daayira Mafatihul Bichri ak mboolem fédération daayira Maam Soxna Jaara yi di ko def, muy bés bu am solo boo xam ne le 7 lay doon. Xam ngeen itam le 7 boobu mooy dajeeg bésu xasaay di nga xam ne Serigne Saliou radiyallahu anhu moo ci joxe woon ndigal ñu koy def at mu nekk ci buñ tàmbalee weeru safar rek. Bés boobu itam mbokk taalibe yi ñu ngi koy def ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ni moo nekk Pikine, ci njiitu ki nga xam ni mooy sunu waajur Alaaji Góora Sekk.
Bu kër sëñ Touba bu Pikine ak mboolem taalibe, rawatina coordonnateur bi sëñ Yirim Aaw. Ñi ngi koy fàttali mbokk taalibe yi, bésu alxuraan la ak xasaayitu Cheikhul Khadim yi. Sëñ Saliou moo ci joxe woon ndigal boobaak léegi, Cheikh Sidi Mokhtar yeesalaat ko, Cheikh Mamadou Lamine Bara kazalika naka noonu. Kon moom it ñu waajal ko bu baax a baax. Xam ngeen itam comité d'organisation Magal Touba dana am ayu bés boo xam ni semaine culturelle lay nekk fii ci Dakar, di am ay xew-xew yoo xam ni dana am ci mbooleem département yi nga xam ni ñoo nekk ci région Dakar, Guédiawaye, Pikine ba Tëngéej. Bés boo xam ni itam dañ ko jagleel étudiants ak élèves yi, mooy bul ak yaasi ak bésu Soxna Jaara, yooyu yëpp incha allah dana am ci wàccaayu màggal. Caravane màggal Touba itam mi ngi war a tàmbali incha allah le 5, jëwriñ ji sëñ Modou Mbacké si. Ren nag ñu war a dem fi nga xam ni mooy booru Kaffrine, jóge fa ba Kédougou. Caravane bi dana fa yegg di ko tàmbalee 5 fan ci weer wi ñu nekk ba 15 fan, ngir gën a wesaare liggéeyu Cheikhul Khadim, gën a itam dajale njabootu jullit yi, ndax caravane bi du jéggi benn këru diine, ngir gën a rafetal, gën a boole li nga xam ni ñooy jullit yi. Kon ñu indil nu benn élément. Bu ko ñu dellu siwaat.
Asalaamaaleykum wa Rahmatullah. Ñi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooloo mi, ñi ngi nuyu waa Sénégal, ñi ngi nuyu waa diaspora bi. Imaam Asbaro Ndiéguène toog fii ci sunu ginnaaw, yebal ñu pour ñu yëgle bis boo xam ne bii le 1er novembre la, mu jagleel ko maamam Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène. Damay jox ki nga xam ni moom mooy Serigne Dame Ndiéguène, nekk coordinateur bi entre daayira bi ak imam Asbaro Ndiéguène, nekk it porte parole sëriñ bi, pour mu wax leen nan la événement bi tëddee.
Ñu ngi toog ci kanamu ku tedd, ku màgg, di al imaamul akbar, a Cheikh Alxaaji Ahmad Baro Ndiéguène, ñu tuddi gën ko xame ci imam As Baro Ndiéguène. Moo jëlee ndigal ci waajuram di suñu maam Abdoul Aziz Ndiéguène ak magam ju baax ji ci biir di Cheikh Mouhamadul Munir, di xalifa Alaaji Mouhamad Ndiéguène, di kilifa ci imam As Baro Ndiéguène, ak ki nga xamante ne nag mooy Cerno Bachir Muntaka Taha Taal. Mu nekk bés boo xamante ne nag mu ngi am le 1er novembre ci jumaay kër maam Alaaji Mouhamad Ndiéguène. Ñu ngi koy yëgal itam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak rakkam ju baax ji di Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, bi nga xamante ne mooy porte parole kër Seydil Hadji Malick, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye di xalif général des Layènes, ak Chérif Mouhamadul Amin Laye di porte parole famille ba, ak ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck di xalifa Thiénaba, imam mu ngi ko yëgal itam Chérif Mouhamad Bou Kunta di xalifa Ndiassane, imam mu ngi ko yëgal. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass bu Kaolack, imam mu ngi ko yëgal ak njabootu maam Abdoulaye Niass yëpp. Mu ngi ko yëgal itam njabootu sëñ Moon Ndiaye Daabaay, Serigne Cheikh Ndigal Fall ñoo dëkk ca suñuy maam la ba tey, imam mu ngi ko yëgal. Mu ngi ko yëgal itam le président de la République, monsieur Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko ci kanamu réew mi ba li mu naa la liggéeyal Sénégal mu liggéey ko. Mu ngi ko yëgal itam premier ministre am di Mahammed Boun Abdallah Dionne, mu ngi ko yëgal bu baax. Di ko yëgal itam le ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, imam mu ngi ko yëgal. Le gouverneur de la région de Thiès Ahmed Sy, yàggu fi waaye yàqu fi. Mu ngi ko yëgal itam Aliou Sarr di ministre du commerce, Talla Sylla di maire dëkk bi, imam mu ngi ko yëgal. Thierno Alassane Sall, imam mu ngi ko yëgal, ak préfet ak maire yi nekk ci biir dëkk bi yépp. Bàyyiwuñu nag daayira yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ni bés bi di demee nag, bu soobee Yàlla, buñ ca Yàlla yóbboo, ci suba gi dinañ jàng kaamil alquran. Bu ñu paree nag ci jàng yooyu ñu kaamil yooyu ñuy def, ñaanal ci président, ñaanal ci réew mi, jagleel ko Alaaji Amadou Baro. Suñu yeggalee ci loolu ba añ ba noppi, dem nag ci conférence bi. Ñiy jiite conférence bi mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye bu Oustaz Ndiasse Mbaye, ci yar ba ak xam-xam ba ak teggin ya, ak suñu rakk di doom ci kër gi muy Serigne Cheikh Omar Ndiéguène bu suñu papa Alhaaji Daam Ndiéguène. Lii la ñu imaam waxoon ne nañu ko ci wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa Thiès yëpp ñu ngi leen di woo, képp ko fi daayira taxaw ak kër Seex ak Jaxaaw ak kër Ma Alaaji, ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo suñu mbokki waa Mbuur yi ak ñu ngi woo suñu mbokki waa Gandiaye yi. Yéen ñëpp na ngeen ñu wuy si ci suñu journée bi def le 1er novembre ci jumaa ji. Wasalaam.
Alhamdulillahi alladi Bi ni'amatihi tatimmu salihat. Loolu yëpp dafa mel ni man lañ ko doon waxal. Fa tabarakallahu, kon ñu ngi ciy sant Yàlla. Kon li ci des rekk mooy ñu ñaan Yàlla, Yàlla àggale ko, indi ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooloo mi, ñi ngi nuyu waa Sénégal, ñi ngi nuyu waa diaspora bi. Imaam Asbaro Ndiéguène toog fii ci sunu ginnaaw, yebal ñu pour ñu yëgle bis boo xam ne bii le 1er novembre la, mu jagleel ko maamam Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène.
Bokk yi, woote yi wuute na tab wootekat du fi jóg, waaye kuy wuy ji na xam kay woote ak la muy woote. Kilifa yi toog nag, Sëñ Tuubaa la ñuy wooteel bisam bi ko gënal ci ay bisam, te ñu sukkandikoo ko ci mbindam, ci kilifteefuk Cheikh Sidi El Muxtaar ayadahullah wa nasara, ci njiit ak taxawaayu rakkam ju baax ji di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Ahmadul Muxtaar ayadahullah wa nasarahu, ànd ak mboolem mbokk yi, ànd ak mboolem njaboot gi. Kon ci ak njëlbéen moom la ñuy jëkk a jox mu ubbi jataay bi. Màggal gi nag mi ngi war a doon guddi 20 fan ci am ci aw tam xarit, war a tolloo ak le 2 ci weeru novembre wii di ñëw.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, leen fàttali bis bi nu jublu, màggal gi ñu defal sëñ Touba, bis bi nga xam ne ci la matalib liggéey bi ñëw Touba. Bis boobu nag Cheikh Moussa moo ko sosoon, màggal na ko diir at yu néew, bàyyi ko fi, sëñ Cheikh di ko doxal ba jógee fi, rakkam yi ci des di ko doxal ba léegi. Bis boobu nag bis bu fonk la, noo ngi ci woo ñëpp, bëgg ngeen waajal ko, tàmbali waajal, tàmbali léegi waajtaay yi.
Waaw, noonu ko sëñ Ahmadul Mokhtar waxee, tàmbali léegi waajtaayu màggalu Daaru Xuddoos. Daañu dalal lenn ci njabootam, incha Allah, sëñ Modou Mamoun Diop, ngir ñu gën a waxtaanee li nga xam ni mooy bés boobu nga xam ni ci la ñu indee Cheikhul Khadim ci këram gu mujj gi di Touba, dëppoo woon ak 19 juillet 1927, 20 fan ci weeru Muharram. Ren ji mu war a dajeek le premier, yaakaar naa ne altine le 2, fi nga xam ni mooy Daaru Xuddoos. Daañu ci ñëwaat ca kanam, waaye ni leen ko doon waxee léegi, njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, rawatina njabootu sëñ Jibril Seck mi nga xam ni mooy xalifa Thiénaba, sëñ Ibrahima Seck yabal fi njabootam. Mën nañ ci tudd ki nga xam ni bokk na ci suñuy buntu ci Thiénaba, sëñ Demba Sarr, di kenn ci njaboot gi, waajuram wu jigéen di sët ci ki ma leen tudd léegi, di wala di doom. Moom it mi ngi ànd ak itam professeur bi nga xam ni mooy sëñ Souleymane Dia, moom it di koo xam ni jàngalekat la ba fi ñu toll nii ci université Cheikh Anta Diop. Ñoom nag laa war a seqal, xam naa ni lu bare ci waxtu wi rëcc nañu ndax jafe-jafe ci wàllu technique bi, waaye duñ def rek lu dul jox sëñ Demba mu nuyoo, ñu soobu ci waxtaan wi. Bisimilah.
Aoudu billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi nuyu islam bi yëpp, fa tabaarakallaahu, ci ndigalu Baye Cheikh Ahmadou Tijani mi nga xam ni mooy xalifa général bu Thiénaba, ay wattu barab ba tey ak rakkam yëpp, sëñ Maxtaar ba ci Baye Abdourahim ak ñen ko bokkal. Di nuyu itam fa tabaarakallaahu Serigne Jibrilu Seck di xalifa Serigne Thiénaba Ibrahima Seck, fa tabaarakallaahu ma toog ca barab ba tey te lewetal lépp, fa tabaarakallaahu moo ñu fi yónni tey ngir Yàlla ak bisu waajuram bi muy taxawee depuis 73, ñu ngi ci 42e année ci lañ toll, ci 42 at sëñ bi di ko taxawee, boole ñoog suñu ndijaay di suñu xarit professeur Souleymane Dia, fa tabaarakallaahu di doom di xarit di taalibi ca kër ga, yorul sëñ bi ay liggéeyam yu baree bari. Kon sëñ jiit itam ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci say taxawaay, di nuyu boroom kër gi ak directeur yi aju ci moom yëpp, fa tabaarakallaahu, ak lépp lu aju ci kër gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Demba Sarr. Professeur, kon nuyoo bi moom da nga koy daal di booleeg rek Indil nu nataalu ki nga xam ni moom la ñuy waajalal bés bi, incha Allah. Mu war a nekk nag le 7 novembre, ajuma gaawu suba bi bu dellu see fi nga xam ni mooy Thiénaba. Professeur Souleymane Dia.
Jërëjëf Serigne Djili. Ñuy toftal rek suñu kàddu yu nuyoo fi ko sëñ Ngagne Demba Sarr daaneele, di ko tàmbalee ci xalifa bi, suñu baay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, toftal ci sëñ Jibi mi nga xam ni moo aye taxawu bisu baayam boobu, diigal ci biir nag nuyoo mboolem njaboot, moo xam taalube la, moo xam doom, moo xam rakk la. Li tax ñu daje fi nag mooy waxtaane kilifa goo xam ni mooy troisième xalif suñu maam Ahmadou Ndack Seck radiallahu taala anhu, di doom ci Serigne Momar Talla Seck. Ni ñu bëgg a tërale waxtaan wi nag, incha Allah, ci bu fekkee waxtu dina ko maye, ci ñaari tomb lay doon. Tomb bu njëkk bi, ñu waxtaane leadership am, maanaam ni nga xam ni noonu la téye woon diine ji, noonu la téye woon kër gi. Ñaareelu tomb bi nag, ñu dellusi ci keno yi nga xam ni ci la sukkandiku woon ba mën a doxal leadership bu mel noonu. Maanaam waxtaane ay jikkoom, waxtaane ni mu daan jëflanteeg njaboot gi, waxtaane ni mu daan jëflanteeg taalibe yi, waxtaane lenn ci ay réalisation. Bu ko defee nag, li nga xam ne moom la seqoon nag këri diine yi di diplomatie confrérique, ñu bàyyi sëñ Ngagne Demba Sarr mu dugg ci. Waaw, incha Allah
daal. Bisimilah, kon xam naa dañuy jëkkante waxtu wi rek. Jërëjëf professeur Souleymane. Léegi xam naa moom laay delloowaat kàddu gi sax, ndax sëñ Ngagne moom mooy jeexal daaneel ci diplomatie bi ak li nga xam ni mooy programme mu bés bi. Kon professeur, da ngay daal di tënk rek ci li nga xam ni moom nga ñuy jox muy nataalu kilifa gu tedd googu di sëñ Jibrilu Seck.
Jërëjëf sëñ ji. Sëñ Ibrahima mi ngi gane àddina ànd ak 20e siècle bi ci 1901. Xam ni dafa bokk ca mag ña, mi ngi xaw a maase ku mel ni Alaaji Abdoul Aziz Sy radiallahu anhu.
Ay 1904, 1905.
Waaw, 1900, waaw, ànd ak siècle bi daal. Comme ni ma ko waxee léegi, di taawu Momar Talla, di sët bi mag ci sëti maam Amadou Ndak radiallahu anhu, ñoom ñaar ñëpp. Wuutu baayam ci 1946 bi mu liggéeyee ba Yàlla wàcce ko. Am nag taxawaay bu mag boo xam ni li ko ko may ginnaaw Yàlla ak ginnaaw yaru mag ñi mooy ni ñu ko formé, ndax sëñ Ibrahima dafa jaar ci daara yu bari. Du ñu am temps wu lim ko. Waaye baayam Momar Talla radiyallahu anhu, ci gis-gisam, boole ci parcours am séjour boo xam ni ma ngi ko defee Ndar, ndax dafa bëggoon bis bu Yàlla jëfee dogalam ba nga xam ni moom moo ayee wattu diine ji, mu xamit nu muy séqee àddina ak kilifay àddina yi. Donc da ko formé ci daara ba dara réeratu ko ci diine, mu wëlbatiku formé ko it ci ni ñuy jëflante ak kilifay àddina. Loolu mooy justifier séjour ba nga xam ni defoon na ko ca Ndar, booleeg nag Ndar di dëkku diine, am yeneen yu mu fa doon mottali ci àlluwaam, ci wàllu xam-xamam. Bi mu toogee ci jal bi nag ci 1946, Yàlla baaxe ko mu am leadership, maanaam xam nu ñuy téyee këru diine, xam nu ñuy jëflante ak njaboot gi. Leadership boobu dafa làmb wàllu koom-koom, maanaam leadership économique, dafa làmb wàllu diine, leadership spirituel, waaye dafa làmb tamit leadership politique. Boo jëlee bi ci ëpp solo muy leadership religieux, leadership spirituel, sëñ Ibrahima lépp lu aju ci diine ji moo ko daan taxawee. Moo daan taxawee gàmmo gi, moo daan jiite bisi iid yi, moo daan takk sëy yi, moo daan tudd doom yi, moo daan jullee néew yi, te du ci délégué dara. Xam nga leadership spirituel mënu la passé loolu. Boo ñëwee ci koom-koom, leadership économique, Serigne Ibrahima dafa jëmmal ñaareelu Tomb bi nga xam ni mooy devise Amary Ndack, àlluwa àll ba, allahu akbar. Àll ba mooy liggéey.
Tool yi.
Waaw, liggéey tool yi. Liggéey pour téye sa dignité. Liggéey pour ne pas vivre en parasite de Dieu, ndax ku yore sa sànqal yore sa sutura. Sëñ Ibrahima, leadership économique moom dafa matoon. Li koy firnde mbooy tool yi Thiénaba, tool yu yaatu la te rëy, cooti mbadat yépp la daan bay, macha Allah. Am ay tool Fulum, am ay tool Gosaas, am ay tool feneen. Nga xam leadership économique moom kenn wérante wu ko. Président Mamadou Dia da ko daan seet régulièrement bu ñu tolloo ci campagne agricole, di ko jaajëfal, di ko encourager ndax taxawaayam ci wàllu koom-koom. Leadership politique mën nañ ni am nañ ko, amoon na ko, donte politique itteelu ko woon, waaye dafa tolloog jamono joo xam ni Sénégal dafa xawoon a yëngu. Dinañ ci ñëwaat ba fu mu jëmoon la kër gi jëm, fu mu jëmoon la ay taalubeem jëm. Dinañ ci ñëwaat incha Allah bu ñuy expliquer tuuti diplomatie politique am. Kon leadership global, leadership bu matale. Waaye leadership boobu nag, boo gisee mu am qualité boobu, dafa am ay kenu, maanaam fondement yi nga xam ni moo dimbali woon ginnaaw Yàlla sëñ Ibrahima ba li mu téye, mu téye ko nam ko war a téye ci wàllu diine, ci wàllu koom-koom ak sax ci wàllu politique.
Jërëjëf professeur, muy koo xam ni da nga ko waajaloon bu baax a baax, ndax li alxuraan di wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bisni rabbi, ndax moom mooy mën a tax nga am lu rafet, da ngay ji foo xam ni fu sell la. Loolu nag sunu mag ñi dañ ci daan bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Ngagne Demba, lan nga mën a dolli, ndax daanaka moom ubbil nañu digganteem ak relation am ak ñi nga xam ne ñoom la jamono teel, ndax bi muy nekk xalifa itam dafa dajeek jamono ju metti, ndax ku nekk ku ni 1946 sa xel dana dem ci fekk na deuxième guerre mondiale jeex 1945, crise économique internationale am ci àddina bi yëpp. Ci jafe-jafe yooyu nag mu nekk ci xalifa Alaaji Ibrahima, lan nga ci mën a yokk, indil nu itam ni nga xam ne moo doon relation am ak ñi mu jamonoon teel?
Sëñ Jili, jërëjëf. Xam nga sëñ Thiénaba Ibrahima Seck, suñ dee wax diine, mënuñoo wax diine te tudduñu Thiénaba. Ma Ahmad Ndack Seck mi nga xam ne moo fondé tarixa bu Thiénaba, bi muy xuul maraati bi di ko xuus ba agsi ci martabatul muraqaba, ci la ko Thiénaba feeñu. Loo tax ñu ne Thiénaba ku aye da ngay wattu diine ji. Moo tax sëñ Thiénaba dan naa ki aye wattu diine ji. Martaba boobu fa la ko feeñu. Maa Ibrahima Seck bi nga xam ne mooy première sëtam ginnaaw baayam, bi muy xuus maratibul wujud moom itam di ko xuus ba agsi ci martabatu alamul arwaax, ci la am muraqaba zaatiya. Moom diine rek, su ne Thiénaba ñu ne diine rek leen ñor. Yàlla dogal tam bi muy dox loolu, di dox loolu, di dox loolu, te martaba boobu soo ci àggee da ngay rafetal sa bokk, rafetal say xarit, rafetal sa ak say taalibe. Alxuraan dafa wax ni ci soortu Luqmaan aaye 21, wa man yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsin la wax. Ihsaan boobu mooy rafetal, mooy diplomatie bi mu doon doxe. Mu séq koog waa Touba fa tabaarakallaahu. Jamono sëñ Fàllu Mbàkke ñëw na fa guddi ànd ak sëñ Modou Bousso Dieng fa tabaarakallaahu, siyaar si sëñ bi. Ginnaaw bi ñu fasantee wóllëre, ginnaaw loolu bi sëñ Fàllu làqoo, loolu mooy sababu sëñ Thiénaba ànd ak njaboot gi yépp dem Touba jaali sëñ Abdoulaye Mbàkke fa tabaarakallaahu. Sëñ Abdoulaye tam ci mat ga, waaw, ca maanaam ca matam ga, mu ne nag ku doon wër sëñ Thiénaba tey Touba rek nga koy fekk, wante jamono tam dina àgg kuy wër sëñ Touba dina ko fekk biir Thiénaba. Sëñ Ibrahima Seck ci matam ndeysaan mu tabaxal ko kër ba mu egg, mu tudde ko Touba Seck. Sëñ Abdoulaye boo ñëwee ci biir kër ga la toll. Loolu diplomatie mënu koo passé fa tabaarakallaahu. Kon relation boobu amoon nañ ko Touba, loolu moom fa tabaarakallaahu ma ngay dox ba léegi. Soo demee Tiwaawan, Alaaji Abdul Aziz sax li ñu séqoon lépp sax kii mënu koo wax fii, leer na sax njabootam, ndax ci télé laay wax. Séqu na ko moom lépp. Keroog ba muy dénkaane ba ko Yàlla wanee boppam ni ko ñaari fan la fi dese ci àdduna, bi mu woowee njabootam gépp ñu toog ca këram gee fee sëñ Jibi toog tey, ni leen Yàlla wan na mi matal naa. Te ak soo yoree mbir di ko doxal ba Yàlla ni la jeex na tey, sëñ Alpha Seck mii topp ci man mooy xalifa bi. Jour boobu Alaaji Abdou mi ngi toog. Alaaji Abdou dem ndeysaan xëyaat ñëw ndeysaan nuyoonteeg moom, mu ne ko man ak yow ku ci njëkk àjjana sa moroom na ko fa xaar. Keroog ba ñuy teg jumaay Gusaas ji, Alaaji Abdou si sa ko teg.
Bi ñu ñëwee ba toog ci biir cérémonie bi, Alaaji Abdou Si yëkkati loo xam ne sama mbubb mi am na biir ak biti. Ñu ne ko waa, mu ni nag ku ko bëggoon a tàqale biir ak biti bi, yére bi dafay yàqu. Ñu ne ko waa, mu ne sama digg sëñ Thiénaba Ibrahima Seck bi noonu la mel. Sëñ Ibrahima Seck bàyyee ko ba bisub gàmm, ba mu wàcc téere bi ba pare, muy nag su ma jaan màttee fii ci Thiénaba, bu ma kenn lugg, su ngeen demee Tiwaawan, su ngeen lugg ay Abdou rek sama jaan wàcc. Kon loolu seqoon nañ ko ñoom ñaar. Kon Tiwaawan nag fa tabaarakallah, keroog bi sëñ Babacar Si nelawee, saxaar la luye.
1957.
Waaw, saxaar la sëñ Ibrahima Seck luye fa tabaarakallaahu, yóbbu fa njaboot gi jàllanteeg ñoom. Nga dem Medina Baye tam, Baye Niass la mujj a def ziar ca moom. Keroog ba ñu demee ba àgg, ànd ak ñoom Baye Talla Xaar, ñoom Baye Mbaye Seck, Baye Alpha Mamadou, Baye Ousseynou Khoudia, Baye Moudli ak kilifa yi ko seqaloon yépp. Bi ñu demee ba àgg fa tabaarakallaahu, Baye Niass moo wax ci làmmiñam ni fi ma doon sujjoote ci la ma yonent bi feeñ ni sa gan gii suñu sëlmalee na nga ko wan mbooloom teg ko ci minbar bi, ku ko gis sa yaram aram na safara. Kon sëñ Ibrahima Seck diplomatie boobu la doxal kilifa diine yi.
Jërëjëf.
Rafetal ak bokk Ci biir réew confrérie yi yëpp.
Macha Allah.
Seydou Nourou Tall mi fa tabarakallah, waa Tall nañu seqoon ak ñoom. Waa Ndiassane bàyyi ma Lamine Kunta. Saa yi sëñ Ibrahima Seck ñëwoon sax, am na tabala bu fa nekkoon boo xam ne da ko daan tëgg, ñëpp ñëw, mu ne sëñ Thiénaba ñëw moo tax mu génne ko. Laayeen gii moom day génn kër. Moom am na benn bis bi ñuy jaale ji bàyyi ay saalaay. Keroog dafa wax ni alhamdulilah rabbil alamin, di nga ñëw ci kër doo fekk mag ñi.
Waaw.
Wante tey mag ñëpp
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ngagne. Macha Allah, xam naa ni waxtu wi moo nu dab, professeur. Xam naa léegi kàddu yi ngay tàggoo rek, ñu fàttali ni rek bés bi, incha Allah, le 7 bii la, muy gaaw suba bu dellu see.
Waaw, le 7 la incha Allah. Xam naa kon ñaareelu tomb bi ñu junjoon.
Dañ koy waajal beneen yoon incha Allah.
Waaw, duñ ci.
Ak it bu ñu ñëwee ca bés ba tey it am na documentaire buñ ci def itam.
Waaw, incha Allah. Waaw, kon xanaa fi ñuy tàggatoo rek mooy maanaam leadership daal, boo ko bëggoon a expliquer lu tax sëñ Ibrahima rawoon ci ñu bari, mooy dafa am gisin wu mu amoon ci doomu aadama. Mooy doomu aadama du doomu aadama cundung. Nit dafa am profondeur historique, am épaisseur sociale. Maanaam dafa gis ni boo xoolee nit ki, du jëmam ngay gis, da ngaa war a jéggi jëmam, gis ay mbokkam, gis baayam, gis maamam, gis ña ko meññ. Moo tax booy jëflanteeg moom, jëflante bi mel na mu war a mel. Boo xoolee nit ki it, sa gis-gis warula yem ci ay mbaggam. Da ngaa war a gis ñi mu dëkkal, ñi muy liggéeyal, ñi mu jamonool. Moo tax booy jëflanteeg moom, jëflante bi jaar ci yoon. Nit ki nag feeg eggul ci martaba boobu, mënagul a gouverner. Sëñ Ibrahima, Yàlla dimbali woon na ko ba mu egg ci. Moo tax gouvernance am ak leadership am doon lu ñuy fàttaliku ba tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam. Jërëjëf, wax nañ ma ni ma waxtu yi mat na sëkk. Kon ñi ngi sant bu baax sëñ Ngagne Demba ak mbooleem waa Thiénaba yëpp, di sant bu baax sëñ professeur Souleymane Dia ak mbooleem njabootu maam Ahmadou Ndack Seck. Kon mbokk yi, ñu indi nag woote bi nga xam ni ñi ngi ko woote waat bés bi, ñu mën a dalal sunu yeneen mbokk yi. Kon ngeen dellu siwaat rek, ñu dellu siwaat ci màggalu Daaru Xudoos gi fi ñu ko di daggoon léegi, muy woote sëñ Ahmadou Mokhtar ci màggal gi nga xam ne incha Allah moom altine bii lay doon ci fi nga xam ni mooy Daaru Xudoos.
Jërëjëf. Rabbil alamin.
Wuute na tab wootekat du fi jóg, waaye kuy wuy ji na xam kay woote ak la muy woote. Kilifa yi toog nag, sëñ Touba la ñuy wooteel bisam bi ko gënal ci ay bisam, teñ sukkandikoo ko ci mbindam, ci kilifteefug Cheikh Sidi El Muxtaar ayadahullah wa nasara, ci njiit ak taxawaayu rakkam ju baax ji di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ Ahmadul Muxtaar ayadahullah wa nasarahu, ànd ak mboolem mbokk yi, ànd ak mboolem njaboot gi. Kon ci ak njëlbéen moom la ñuy jëkk a jox mu ubbi jataay bi. Màggal gi nag mi ngi war a doon guddi 20 fan ci am ci aw tam xarit, war a tolloo ak le 2 ci weeru novembre wii di ñëw.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, leen fàttali bis bi nu jublu, màggal gi ñu defal sëñ Touba, bis bi nga xam ne ci la matali liggéey bi ñëw Touba. Bis boobu nag Cheikh Moussa moo ko sosoon, màggal na ko diir at yu néew, bàyyi ko fi, sëñ Cheikh di ko doxal ba jógee fi, rakkam yi ci des di ko doxal ba léegi. Bis boobu nag bis bu fonk la. Noo ngi ci woo ñëpp, bëgg ngeen waajal ko, tàmbali waajal, tàmbali léegi waajtaay yi, te lépp lu ci mat a def ngeen def ko, mboolem na ngeen ko fonke woon ngeen gën ko fonk.
Ngeen yaatal gan ñi, yaatal kër yi, lépp lu ngeen ci mën a def ci aw ñaq, xalaat, wërsëg, ngeen def ko ci. Lépp lu ay mën na ko ci def, lu ci waaye def Yàlla dana ko fay ak sëriñ bi. Jërëjëf.
Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Cheikh Sidi El Muxtaar al xalifatul aam li tariqatil muridiya, jëm ci sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Lan moo waral kàddu yi? Day yeesalaat ci moom ndigalul bisub sëriñ Touba bu màgg bii nga xamante ni mooy dëgmal si, di bisub màggalug Touba gu njëkk gi, ñu gën koo miin ci màggalug Daaru Xuddoos. Lii sababu màggal gi nag moo di dikkuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul fii ci Touba ginnaaw bu ab liggéeyam mate. Muy ndigal loo xamante ni daf ko joxoon taalibeem ba, doomam ja, muritam ba, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi mu yar ba def ci moom léppam ba mate ko sëkk, ni ko bu ma fi bàyyi ko na nga ma jële njaareem yóbbu ma Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha defe ko noonu yi ko Serigne Touba digale woon. Kon bis bi na murit yépp xam ni bisub màggalug Touba la, bisub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la. Waaye ab tool munta ñàkk jëwriñ, jëwriñ ji mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni moo andi woon Serigne Touba Touba. Noonu la sëñ Modou Moustapha taxee woon ci mbirum Serigne Touba. Bis boobu nag bisu fay la ko ànd ak bokk yépp ak jullit yépp ak taalibe yépp, di ñaan Serigne Touba àggale nu ca te defal.
Jërëjëf. Kon waajtaay waa ngi noonu, muy waajtaayu màggalu Daaru Xuddoos. Bu nee màggal Daaru Xuddoos nag, dañ naan màggal gu njëkk gi, dañ naan màggal gu mag gi, dañ naan bés bi nga xam ni moom la sunu yaakaar tey ak ëllëg, ni ma ko doon junjee léegi, Cheikhul Khadim, sunu borom matal nag liggéeyam fii ci kaw suuf, war ko nag tàmbali pay yi nga xam ni delloon na ko. Bés boobu dëppoon 20 fan ci weeru muharram ren ji, 20 fan ci atum 1437, mi ngi war a dëppook altine le 2 novembre incha allah. Sëñ Ahmadul Mokhtar mi ngeen jàkkaarloon léegi ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, te xam ngeen njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy njabootu Cheikh Mouhamad Lamine Bara, ndax ñoo bokkoon soxna Aminta Lo ak Cheikhul Khadim. Kon dama naan njabootu Cheikh Sidil Mokhtar, xalif général des Mourides, ñoo xewle. Kon yoonu murid gépp a xewle, waaye dama naan itam jullit yëpp ñoo xewle, ndax Serigne Touba jullit yëpp la fi nekkaloon. Cheikh Mamadou Moustapha mi ko jëkku wuuti tàmbali woon bés bi itam, ku nekk xam nga ni jullit yëpp la fi nekkaloon, ñëpp la amananteeloon. Ñu indil ma nag sama ñaari gaay yoo xam ne samay gaay yi bopp lañu, samay xarit lañu, samay soppe lañu, samay royukaay lañu itam ci liggéeyu Cheikhul Khadim gi. Sëñ Modou Mamoun ñu àndoon ko daaw, sëñ Modou Mamoun Diop mu féete ma nii sama càmmoñ, àndoon ko itam daaw géej, yaakaar naa ne àndoon naa ko ak Cheikh Mamadou Bachir mi daaw, ñu namoon ko lool, mu boole ma ak sëñ Mamoun kese, waaye xam nañ ni bu newul fii itam mi ngi ci ay yitte yu mel noonu. Kon dañu daal di jox rek sëñ Mamoun mu nuyoo, ñu daal di sóobu ci waxtaan bi ndax liñ dese bariwul.
Auzu billahi samil alim min iblisa seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikh al Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen nuyu sëñ Jili, di la ziar bu baax a baax, di nuyu bokk yi nga xam ni ñoom la ñu fekk ci kër gi, di rafetlu itam seen taxawaay ak jàppandal gi, di ñaan sunu mboolem kilifa yëpp sunu borom dooli leen dimbal te jàppale leen. Di nuyu bu baax mbokk mi nu àndal, sëriñ Basiru ñaan, di ko tatagal bu baax.
Jërëjëf. Kon Cheikh Amadou Bachir, nga nuyoo, ñu daal di soobu nag ci waxtaan, nuyoo rek indil nu nataalu li nga xam ni mooy bés bi ñuy waajal.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir, jërëjëf sëñ Mamoun. Audu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte bokk ci ñi nga xam ne tawfiix suñu borom ak ngëneelam moo tax ñu tànn nu ngir ñu teew ci barab bu tedd bi nga xam ne ñoo ngi rafetlu ay taxawaayam ci aw doxalinam ci réew mi, rawatina ci wàllu diina ji, waaye rawatina it ci wàllu këri diine yi nga xam ne moom ñoo ngànk Sénégal. Di am mbégte lool, sëñ Abdou Khadir, ni nga ko waxee, boole gi nga xam ne moom la suñu borom boole, te boole nuñ ci li gën a yaakaaru mu Cheikhul Khadim, te boole gi itam dafa tënku rek ci ab liggéey bu nu xam ne noo ko bokk. Loolu ñu ngi ciy bég lool, di ñaan sunu borom mu jàppal nu ko, téyel nu ko, te liñ ci yaakaar lépp it mu defal nu ci lu ko suñu njort.
Amiin. Kon ñu soobu, dama xamul nataal sëñ Mamoun yaa nu koy defal.
Waaw.
Kon waaw, kon bisimilah sëñ Modou Mamoun.
Waaw sëñ Jili, bis bi dëgmal ñu di ko waxtaane mooy màggaluk sëñ Touba.
Gi am ci Touba Darou Khoudoss te Cheikh Mamadou Moustapha taxawalan ko ci ndigalu borom Touba ak ñaanam gu nangu. Damay wax ni mooy bis bi gënal sëñ Touba ci ay bisam. Te loolu it dañ ko sukkandikoo ci mbindam. Xam nga radiyallahu anhu moom Seyxul Xadim, li yonent bi ma sa bëgg rek la ma sa bëgg, lu yonent bi ñaan ñaan na ko, te sun borom nangul na ko mboolem ñaan yooyu itam. Buñ delloo ci njàngalem yonent bi, buñ delloo ci gëstu, dañuy fekk sallallahu alayhi wa sallam mu daan def saabu sëlmalee jullit farata di wax: "Allahuma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka." Yàlla, maa ngi ñaan nga defal ma bis bi gën samay bis, muy bis bi may dellusiwaat ci yow. Bëgg-bëggam boobe ak xemem téefam boobu sëñ Tuubaa da koo am ba tax mu ñaan ko moom it ci Mawaahibu Rahmaan. Boo demee ma ngay wax naan: "Allahuma inni as'aluka an taj'ala li xayra ayaami yawma alxaaka wa xayra amali xawaatimahu." Muy bis boo xam ni dëgg la ci ñi jamonoonte woon ak xew-xew ba te di ay taalibe yu yaakaar sëñ Tuubaa, mel na ni tiis diisan na lool ci ñoom, ndax ku toll di sëñ Tuubaa nga am ko di saafonte moom, di ko gis wala ngay gis ku ko gis, di jot lu bàyyi ko ci moom, bis boo xamee ni làqu na, loolu dana doon aw tiis, du sax aw naqar, ndax jullit du naqaroo dogalub Yàlla, waaye aw tiis la. Waaye ni mu tiisee ci taalibe yi ko fekkee, noonu la woyofee ci sëñ Tuubaa. Damay wax ni bu fekkee sëñ Tuubaa am na dara ci am nooflaay wala ak dal, bis boobu la ko am, ndax xam nga ni dundam gépp ci xat-xat la ko nekk, dundam gépp ci jafe-jafe la ko nekk, dundam gépp ci ay tolof tolofu la ko nekk. Waaye bis boobu ci la am ab as nooflaay akuk dal, ndax sëñ Tuubaa sax du koy noppalu, ndax xam nga jullit yëpp seenug jaamu Yàlla ak seen wut tuyaaba ñu ngi ci xemmem àjjana, jàpp ni àjjana ab dalukaay la, am noppalukaay la. Waaye sëriñ bi moom ma ngay ñaan ca Muxaddamatul Xidma naan: "Yàlla, maa ngi lay ñaan bu ñu demee àjjana ma bokk ci ñi liggéeyal yonent bi." Kon sëñ moom du dallu, du noppalu. Mu mel ni kon liñ ko mën a tudde rek te ay waxam lañ ci sukkandiku: "Wali alil mawta rahatan wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin dooxa yàllaaw." Bis bu may bis bu sun borom tànnee ma dëkkaale si ak moom daal, naa ci am ak dal ak mbégte akum noflaay. Bis boobu nag la Cheikh Mouhamadoul Moustapha wooteel ko. Xam nga Cheikh Moustapha bisam jàll na ci jamono yi rek, bisu bu ganeem jàll na ci jamono yi, ñu bari xamuñu ko. Bisu bu wàccam itam di mooy benn fanu Muharram, waaw. Bisu bu wàcc liggéey tamit di ñetti fani baraxlu. Bokk yi danañuy daje sax ci barab yi di ko defali ñaan. Waaye dama bëgg a wax ni rek moom wooteelul boppam bis ak njabootam wooteeluñ ko bis, moom sëñ Tuubaa rek la wooteel bis. Bis boobu mu wooteel sëñ Tuubaa yi nag, biñ ci jógee itam moom la ak njabootam wéyal ànd ko ak moom. Muy bis boo xam ni moom moo wax ni juboo naak sa borom ci ku ci fanaan bu bët set di nga mel ni kuy door a gane jamono ci ñàkk bàkkaar. Xam nga ñetti bis rek lañ am dige bu wér boo xam ni loolu aju na ca. Waaw, bu njëkk ba mooy laylatu mawlidi nabi. Dégg nga leen la sëriñ bi wax yaatu na lool ci lu bare bari ci xasida yi, ku ko fanaanee dundal ci farata ak sunna ba bët set da nga mel ni kuy door a gane jamono ci ñàkk bàkkaar. Bi ko ñaareel mooy laylatul xadr, dañ koo lëm, xameesul kañ la. Lenn ci mag ñi sax bu ñu umee weer rek ñoom dañuy tàmbalee laylatul xadr weer wi yëpp. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na am na bis ci njaareem ñu ci weeru koor ñu daje di mawlud, sëñ bi laaj leen lu ngeen di def, ñun ko dañuy laylatul xadr, mun leen du tey. Ñu teg ca ay fan ca koor ga, mun leen bis bi ngeen doon laaj tey la, waaye neen damaa fàtte ñaata fan la ca weer wax. Loolu day dellu si lëm gi rek. Waaw, loolu da ciy dellu si rek. Waaw, loolu da ciy dellu si. Gi ko ñetteel mooy guddi gi te Cheikh Mamadou Moustapha moo ko wax, te lu mu wax dëgg la. Serigne Abdoul Khoudous moom moo borom daaru, yàlla na suñu borom doole ay leeram. Ci ba tey ñu ngi am nettali yi ci bi ñuy waxtaan ak moom ci yooyu, dafa waxoon ni màggalu Daaru Muxti gii de sëñ Moodu santoon nañ ko ci bis bi maam Cheikh wàcc ab liggéey, te moom lu mu digle xam na ko, waaye nag nun ndigal rek la ñuy wéyee. Mooy tekki ni yoon wi moom yoonu ndigal la. Waaye sëñ Moodu diggee ci loolu waxoon ni suñ borom it sakkul yitte ju te nit fanaan si Touba, seytaane mën na caa yóbbu nit nag mbaa bakkan. Sëñ Mor Njàndam mooy wajuru maam Soxna Lo Diop mi wajuru sëñ Mbàkke Soxna Lo, moom la waxoon fekk at moo xam ni dafa sanc daara ca Saalum, sanc bu bees baak ñeewante donga ya tax màggal siwul at mooma. Waaye ba màggal jaar bi mu gisee sëñ Moodu mu laaj ko, mu wax ay ngantam, da ko ni xawma yitte ju jar ju tee fanaan si guddi gi. Ni ko bu guddi gi ñëw te fu mu la woon a fekk, boo amee yaari njël da nga jaay leen la te ñëw, boo amee yaari mbubb na nga jaay menn ma te ñëw, boo amee na ngeen jël saxaar te di ko tontu, képp lu ngeen yor te mu Jëm si ci man muy ay addiya te ngeen gis ku yorul paas da ngeen ko jox, ndax soxlawuma xaalis bi, ruuy laa soxla. Ndax mboolem ñu baax ñi nga xam ne ñoo gunge woon radiyallahu anhu muy Sëñ Tuubaa, dinañ fanaan si waat, te kuñ saafoonteel sun borom dana la jégal ci ay bakkaar. Boo demee ba ngànt am nag, nga xam ne léeg-léeg day am, nga dox bu waaw sëñ Jili, voilà.
Jërëjëf. Kon ma nga kon nag bés bu mat a màggale ngi noonu, nga xam ni boo amoon ngànt yi ba mënoo dem, nga génn sa kër rek daal di ni xaal wii kat bu ma ko wàccul Tuubaa la jëm, nga dox barkeeloo ko ngir tàbbi ci loolu nga xam ni moo ko Cheikh Mamadou Moustapha fàggul képp koo xam ni ñëw nga ci bés boobu nga xam ni ci la Cheikhul Khadim nag dem nag dëkkaaleeg boromam. Cheikh Mamadou Bachir, lan ngay dolli ci lii sëñ Modou Mamoun wax?
Waaw, lii sëñ Modou Mamoun wax noonu mu ko waxee rek ne la demee. Màggal gi daal mooy màggal gu goo xam ne moom la ki fi njëkk a wuutu sëñ Touba wootoo leen sëñ Touba, mu Cheikh Mamadou Moustapha. Bi mu koy woote itam ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi, ndax 1937 la ko njëkk a woote. Booba woy juróom yëpp, maam Thierno, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mandumbe, sëñ Massamba, ñëpp a ngi fi. Rakkam yëpp a ngi fi itam. Seex si seex su mag ñëpp it ñu ngi fi. Loolu sëñ Abdou Khoudous wax da ca daa wax ne sëñ Modou Moustapha du jaay. Te it borom xam-xam dinañ ko faral di wax. Damay jàpp ne ku wuutu ku ne, wuutu sa waajur, la gën a jaadu, gën a rafet sax, mooy wooteel ko bisub bis bi nga xam ne ci la wàccub liggéey. Waaye bisub gane àdduna sax mën nañoo wax ne waajuram, ndax anniversaire la, xëy na moo ko war a wooteel. Lii tamit sëñ Modou fi mu ko teg rek wax na ko, leer na, moo juboon ak sa borom. Nit ki nag il faut mu jàngat, nun ñu fekkewul sëñ Modou Moussa, il faut ñu jàngat kan mooy sëñ Modou Moussa ki wax loolu ko moom. Waaw, juboon ak sa borom, ndax fi mu ne sëñ Sidi Mokhtar lépp lu mu nu wax ci juboon ak sa borom, nun ñëpp ñu gëm ko, te ndax noonu lay amee. Kan mooy sëñ Modou Moussa nag? Kon nit ki war naa xam kooku kan la, ba tax mu xam li muy wax, dayo bi mu koy jox. Kon noonu la màggal gi demee. May faral di waxit ne fépp fu sëñ Touba nekkoon, foofaay mel ni Touba mel. Ndax sëñ moom ab liggéeyam, ndax nit suñu borom lenn lu ne am na lu mu koy garanti, am na lu mu koy saxale. Damaan bi nga xam ne garanti bi bokkoon na ci liy garanti liggéeyub sëñ bi. Yoon wi itam li koy garanti ba mu mën a wéy mooy mu dem Touba te xaddu dam. Loolu nag sëñ Modou Moussa def na ko. Ndax sëñ Touba neewoon na ko bu loolu amee lépp lu ngeen jéemati dana sotti, waaye bu amut nag na ngeen xam ne lu yàq loolaa ko yàq. Kon
moo tax it boobaag léegi lu ñu dugg rek mu sotti.
Mu ngoog. Jàngat beneen bi ci desit mooy sëñ Modou bëggoon na ku bàyyi xel ni bis boobu kat bisu fàttaliku la. Sëñ Touba ni mu demewoon ak suñu borom, cër yi mu amoon ci moom, li ko suñu borom rafaatale woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba doon xaadimu rasul, asna xadim, mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim. Sëñ bi néewut keneen kuy liggéeyal yonent bi amut. D'accord na ñuy liggéeyal yonent bi bari, tudde seen bopp xadim wala xaadim, waaye asna xadim la wax. Liman lahu mulkul yadum wasaana li fi xidami. Kon nag moom mooy jëwriñ ji gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teewut bis bii ñëpp a koy am. Mu bëgg bu ñu fanaan see Touba ñu xam ne ci guddi googu ci la sëñ Touba fanaan see woon Touba. Danañ ci xam ne bis bi kenn du ko mënu koo rëcc, mëne su koo tëb, mëne su ko buróolu. Waaye nag war nañoo jàppit ne bi mu doonee bis boobu itam war nañoo jàpp ne bisub xéewal la. Ndax am na lu sëñ Touba bëggoon loo xam ne mënutoon sotti te lu dul bis bi daa am. Kon bu ñëwee war nañ koo fàttali ko xam ne am na lu am loo xam ne ci bis bi lañ ko amee.
Bis bi lañ ko amee. Bu fanaanul woon Touba lii du am.
Bu fanaanutoon Touba rek lii lépp du am. Li ngay gis ak Touba ak taar ba xilaafa géeg yi muy doxe yépp dara du ci am. Kon day mel ne loolu moo fondement lépp. Bu ko defee nag la ci sëñ Modou wax it moo di ko fa fanaan jàngal xuraan, jàng xasida, tudd yàlla, jokku mbokk, labirante ci wàllu xam-xam, bernde ci lu dul ak yàq. Bu bët setee, boo fa fanaan ba fajar jot, set nga wecc ci bàkkaar. Ma yaakaar ne nag doomu aadama ni mu mën a tooñe, innahu kaana zaluman jahulan la wax, ja zalum seexatu mubaalaxa bi nga xam ne zaluman jahulan nga xam ne da caa dëkk. Buñ la wutalee ci at mi bis boo xam ne wóor na la ne soo ca defee lii set nga wecc, te kenn xamut ba xam da nga fekkee déwén, kenn xam jaadu na. Yaakaar naa ye loolu bisu promotion la. Kon nag bis la boo xam ne noonu ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbacke nag daa waxoon ne sëñ Touba da yeeyoo na bis bu nekk màggal.
Kon bisu sëñ Tuubaa moom ku ma ko bàyyee, li taxoon ñu tudd ko màggalu sëñ Cheikh, bisu sëñ Tuubaa ku ma ko bàyyee ma jël ko.
Dëgg la.
Waaye beneen bis bu ñu defal sëñ Tuubaa it nag kenn du ma ca man.
Wallaahi.
Loolu nag nun moom lañ taxawee.
Loolu mooy dox ba léegi,
Yeneen bis yi nga xam ne mooy xew ci yoon wi yëpp, taxawaay yañ ca ya ca Daaru Xudoos war a am daf ko cay am. Taxawaay yu mu ca war a am yëpp, ndax yoon wi sëñ bi lépp sëñ bi.
Waaw, lépp.
Waaw, lépp sëñ bi. Kon
sëñ Mor Moussa mooy ndab lu jëkk li bu jublu woon ba tey
kon fu mu doon it rek, fu mu doon it lan la cay sunu warugar mooy taxaw ca na nga xam ne ña mu tege ci seen loxo, sëñ Tuubaa teg ko ci seen loxo, nañ koy doxale, nu jàppale leen ca loola. Bu ko defee itam bis bi ñu xam ne bisu sëñ Tuubaa, ñu ngi koy woote itam ci turu sëñ Ahmadou Mokhtar, altine lay doon. Bu ko defee jullit yëpp maasi ci ñëw, ndax bisub fàttaliku la, bisub duy ay xéewal la, waaye bisub dellu ci suñu borom la, bisub santaat yàlla la, ngir xam ne lu ko am dara la la ko may, bis ba bu dellu see war nga ko War nga ko
delloo njukkal. Bisu delloo njukkal la. Sëñ Modou Mamoun, wax nan ma daanaka waxtu yu mën na ñaari simili ci des, léegi nga ñëw ci programme bés bi, ndax léegi ñaari fan la. Altine la ñuy fanaan, altine yi la ñu bëgg ku fa fanaan.
Waaw.
Ba sëddi talaata nag ci la ñu war a def cérémonie bi.
Waaw, li ko jiitu itam, sëñ Jili rek, xam nga yonent bi alayhi salaam booy wax ay maamam, boo àddinaan doy na ab yemukaay. Bu sëñ Tuubaa booy wax ay maamam, maam maaram doy na ab yemukaay. Maam maaram mii moo am ñetti taaw: Amadou Farimata ak Ibrahima Farimata ak Ceerno Farimata. Amadou Farimata mi mooy maami El Hadj Malick. Ibrahima Farimata mooy maami sëñ Tuubaa. Ceerno Farimata mooy maami El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh. Moo tax màggal gi ren dañ koo jagleeg exposition littéraire ba ci am El Hadj Abdou Aziz Sy, ngir waxtaane bokk gi ak duggam ak sëñ Tuubaa ni ñu ko doon dundale, te loolu di santaane suñu borom. Serigne Cheikh Alioune Mbacké mi coordonnateur bi jiite commission d'organisation àndan na ak délégation dem see Tiwaawoon seeti bokk ya, mu ngoog wane nañ ko loolu. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax kër gum ci mën a doon bu amee ndam lislaam a kom, waaye genn kër mënta am, mënta gàccaay lislaam di ndamu. Moo xam ne lislaam jooju mbokk dañ ko war a tëy te dundal ko. Bokk gi dafay jiitu lislaam, lislaam jiitu fi tarixa. Lenn lu ne sëriñ bi dundal ko joxe ci wàcc waaye fu ñu war a joxe. Loolu ouverture exposition bi bu ñëwee suba la màggal gi la. Bu ñu màggalee ba ca suba sa ca 10 heures mooy cérémonie religieuse bi nga xam ni ci la sëñ Ahmadou Mokhtar di tase ak bokk yi ak ndaw yi président de la république, ñu waxtaan, def tëjtal màggal gi ba suñu borom yóbbuwaat nu ca sëñ
Incha allah, loolu mooy am li. Waaw, Hamdou, sëñ Bass, ñeen kàddu ngay tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo di sant yàlla, di xam ne exposition boobu dafa doon ci recommandation, dafa bokk ci recommandation sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndax ab murit wërta dox ci dara di ca doxam xelam. Daa war a seet lan moo ci bëggu sëñ bi ak lu ci sëñ bi joxoñ, mu jawal ca, ndax daa joxe boppam adduna ak alaxira. Sëñ Tuubaa nag daa waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu. Waxaat ne wa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawahu man tama ila jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaab, ba mu jeex. Loolu dafa doon loo xam ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Loolu sëñ Tuubaa moo ko wax. Bëgg bañ ko laajee ñu di sa njaboot danañ fu sa njaboot ne mun fu jullit ji ne.
Julli nekk rek.
Mooy Xaadimu Rasuul de, mooy jëwriñ Yonent bi, moo jiite tool bi, kon jullit yëpp ci lañ. Kon bu fekkee ne loolu def nañ ko, sëñ Sidi, sëñ Abdoulaye waxoon ne diw xaadir la, diw murid la, diw tijaan la, mi ngi mel ne diw daa weex, diw daa xong, diw daa xeereer. Mu ne ñett ñu bokk ndey ak baay nag, bu ca kenn bëggee génn tam ñaar ña bàyyi ñu sëñ Sidi Moxtaar bi muy door a toog Mu wax ne man danaa xeex ci ñu naan tijaan ak murid, ñu dem ba xam ne ay mbokk lañ, lislaam leen tax a jóg.
yeewul, waaye kenn loolu la wax.
Loolee nag ci cadre boobu la waa Daaru Xudoos gis. Sëñ Ahmad gis ne moom daa nekk Daaru Xudoos, nekkal fa sëñ Sidi Moxtaar. Kon lépp loo xam ne mooy message bu sëñ Sidi Moxtaar joxe, moom daa war a fexe këram ñu doxale noonu. Te loolu itam ca jamono sëñ Modou Moussa Laa jëm dox na ko ba mu ko seetee.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Madina, sëñ Mbacke Soxna, ñooñu.
Loolu moom sëñ Bass teem lañ ci def incha allah. Jërëjëf. Loolu moom teem lañ ciy def. Ñi ngi sant nag bu baax Alaaji Makumba. Mën nga ni yow mën naa ne tey participer nga ci màggal gi, ndax jël nañ lu bare sa waxtu, te yow it yaa ngi war a am ay gan yooyu dalal. Kon mbokk yi, li moo doon seen émission xew-xewu diine ji, di leen jox nag dig daje ci yeneen waxtaan yi, exposition beeg yëpp fi nga xam ne mooy Daaru Xudoos, altine ak talaata jii ñu jëm incha allah, muy guddi 20 fan ak 21 ci weeru muharram. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidni ya fatahu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi.
المستقيم صراط
الله أكبر.
إذا قرئ.
Sell bii ñu nekk tey, ki nga xam ne ki mooy ki ko taxawal sëncaku mooy sunu wayjur Cheikh Alhaji Ahmad Gaye. Moom moo sënca barab bi def ko mu dib daara, waaye itam moo warlu mboolem loo xam ne lii dina ne fii ci barab bi, moo xam muy dund dong yi ak seen paj ak seen dëkkuwaay ak ñi nga xam ne ñooy saytu dong yi ak seen njàng ak seeni njaboot. Boo doon seet tey li mu dong yi, li ci gën a néew mën naa la wax ne fi nekk nii tey nekk nañu 200 yu toftal.
Bëgg xale dëgg la moo ko lal, waaye nag xam na ni bokku leen diine, waaye mu sawar ci lool, nangu cee ñàkk alalam lool. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen feddali sunu kóllëre. Lii nga xam ne moom la sos ak xaritam wëllëreem sunu maam Hadj Abdou Aziz Sy, yal na Yàlla yokk leeram foofu rek. Ba tey ñu yokk ci liñ ci yokk nii mu sotti moom, ñu ñàkkee yokkaat leneen. Léegi nga tegal ñu xeer wu njëkk wi. Di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ñu. Ah, bu baree ñu ko def ci réew mi day dina bari loo xam ne ñoo ngi koy jàmbat ci réew mi, dina fi jóg. Bari na loo xam ne ñoo ngi koy jàmbat ci réew mi, bu lu mel ni bari ci réew mi, ah, am naa yaakaar ne alhamdulilah rek moo coy topp.
La sua forza, il suo amore e tutto il bene che vuole ai bambini e a tutto il Sénégal.
Maa ngi xamanteeg Asietu 7 année yi passé bi ñuy waxee li nga xam ni moo jëm ci kër gi di Daaru Salaam, ñu xam li mu bëgg ak force bi mu am ak mbëggeel bi mu am ci xale yi ak Sénégal yépp.
Quando ha chiesto alla nostra associazione Insieme un aiuto per la costruzione della scuola, abbiamo accettato la sua richiesta garantendo il rispetto della vostra cultura, delle vostre tradizioni e della vostra religione.
Bis bi mu ñu ñaanee.